وعن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. رواه البخاري ومسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Ginnaaw gu ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli di salmal ci yonant bi alayhi salaatu wassalaam, ñuy fas yéene ci ay taxawaay jàngat lenn ci téere Yàlla wi subhanahu wa taala. Réere wuñu mbir ni Borom bi subhanahu wa taala bokk na ci jagleel yi mu jagleel xeet wi di xeetu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mooy téere wi di Alquran bi mu wàccee jagleel ko xeet wi. Mu nekk lenn ci yërmande Borom bi subhanahu wa taala, waaye mu nekk njub nag boo xamante ni moom dong mu mën a gindi nit ñi ba yewanal seen dund fii ci suuf, waaye dimbali leen ba ñu mën a am texe ëllëg borom bu ñu jegee seen Borom subhanahu wa taala, ëllëg bu ñu dellu seen Borom subhanahu wa taala. Alquran nag wax ci moom yomb na yombul. Alquran mooy téere Borom bi di waxu Borom bi subhanahu wa taala. Yàlla tànnoon nag weer wii di weeru koor daal di ko ci wàcce, wala boog tàmbali wàccee ko. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Yàlla mu ne weeru koor wi ci la Yàlla tàmbalee wàcce lii di alquran. Kon bu ñu ñëwee ba weeru koor gaar, day laaj ñu taxawaat, xoolaat suñu bopp, jéem a càmbaraat suñu diggante ak téere Yàlla wi le, waaye ñu jéem a nafaraat téere Yàlla wi, settantani ay aayaam ba gën a mën a gindeeku, gindeeku goo xamante ni ñu ngi ko teg tabax ko ci téere Yàlla wi. Réere wuñu mbir ni yonant bi alayhi salaatu wassalaam ñi nga xamante ni moom la Yàlla yónni woon, wàccee lii di alquran ci moom. Yonant bi saa su koor daaroon gaar, Jibril alayhi salaam day ñëw di nafar ak moom alquran, comme ni mu ñëwee ci xadis bi Ibn Abbas radiallahu anhuma di wax ni kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ajwada annas, wa kaana ajwad ma yakunu fi ramadan xiina yalqaahu Jibril, wa kaana yalqaahu fi kulli layla min ramadan. Ibn Abbas mu ne yonent bi moo gënoon tabe ci nit ñi, waaye nag da doon dolli di gën a tabe ci weeru koor, jamono ji nga xamante ni Jibril doon na ñëw di daje ak moom, yudaarisuhu alquran, ñuy nafar alquran. Doon na ñëw guddi su nekk ñuy nafar quran. Alquran nag téere bu mag la, muy xewal gu mag a mag boo xamante ni Yàlla moo ko jagleel xeet wi le. Looloo tax Borom bi subhanahu wa taala di wax mu ne: qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafraxu huwa xayrun mimma yajmacuun.
Mu ne wax leen ni lii di ngëneelu borom bi, bi fadlillahi mooy ngëneelu borom bi, yenn ci borom xam-xam yi ñu ne mooy lislaam, wa bi rahmatihi ak yërmandeem, ñu ne mooy alquran. Mu ne fa bi dalika falyafrahu, nañu kontaan ci loolee, nañu bég ci loolee, ndax loolee moo gën fuuf alal gi ñuy dajale ci kaw suuf. Alquran dafay am jeexintal yu mag a mag a mag ci doomu aadama yi. Mën nañu wax sax ni alquran yamul rekk ci am ak jeexintal ci doomu aadama yi ko déglu settantal ko, waaye dafa dem ba màng bay am njeexintal gu mag a mag ci mbindaafoon yeneen yu nekkul doomu aadama. Ama doomu aadama yi, moo xam jullit ñi ak yéefeer ñi, ñoom ñëpp dafa am njeexintal ci ñoom. Jullit ñi, Yàlla day wax ci ñoom mu ne: innama yuminu bi ayatina alladina ida dukkiru biha xarru sujjada wa sabbaxu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbiruun. Yàlla mu ne ñi gëm daal alquran, laayal alquran yi, mooy ñi nga xamante ni bu ñu déggee ñuy jàng aaya alquran yi rek dañuy rot daal di sujjoot, jébbalul seen boroom subhanahu wa taala, daal di koy sabbal, setal ko ci bépp nend, bépp ayib, daal di koy melale bépp melokaanu bu màgg ak bu yelloo ak tolluwaayam moom borom bi subhanahu wa taala. Wa hum la yastakbiruun, te duñ musa rëy rëylu dëddu alquran boobee. Amma ahlul kitaab, ñi nga xamante ni dañoo gëmoon yeneen téere, nekkoon nañu bu ñu déggee lii di alquran, ay ñu jàng ko, day am njeexintal ku mag ci ñoom, ba ñu xam ne lii daal mënta jógee lu dul ci Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla day wax mu ne di menele ahlul kitaab ñooñu, mu ne: wa ida samicu ma unzila ila rasul tara acyunahum tafiidu min addamci mimma carafu min alxaq yaquluuna rabbana amanna faktubna maca alshahidin wama lana la numinu billah wama jaana min alxaq wa natmacu an yudxilana rabbuna maa alqawmi alsalihin. Yàlla mu ne: wa ida samicu ma unzila ila rasul, ñoom nekkoon nañu bu ñu déggee li Yàlla wàccee ci yonant bi alayhi salaam, muy alquran, ñu koy jàng, tara ayunahum tafiidu min addam, da ngay gis seen bët yi di bas basi ci ab rango ñuy jooy. Li indi loolu, mu ne mimma arafu min alxaq, ndax li ñu xam ni lii ak dëgg la. Duñ ci yam, yaquluuna rabbana amanna, dinañ Yàlla daal suñu borom gëm nañu, mooy ni gëm nañu alquran bi, faktubna ma shahidin, na nga ñu boole ci ñiy seede loole. Wa ma lana la numinu billahi wa ma jaana min alxaq, li tax ba duñu gëm Yàlla ak li nga xamante ni moo jóge ci moom ñëw ci ñun ci dëgg, muy alquran. Wa natmau an yudxilana rabbuna maa qawmi salihin, ñun daal suñu mbébét yépp mooy lan? Yàlla boole ñu ci nit ñu sell yi, ñu yiw ñi. Ama yéeféer yi nekkoon mag, ñoom sax nekkoon nañu ak noonoo gi ñu noone woon yonant bi alayhi salaatu wassalaam, nekkoon nañu ñoo xamante ni Bu ñu déggoon Alquran, day am ak njeexintal ku mag a mag ci ñoom. Ci loolu le téere sire yi di nettali kenn ci kàngamu Makk yi, ñu koy woowee Utba ibn Rabia. Utba ibn Rabia dafa bokkoon ci kàngamu Makk yi, seen boroom xel yi. Ba yonent bi commencé di woote ci lislaam, Alquran di jóge ci kaw di ñëw ci moom, muy woote ci lislaam. Lislaam boobee commencé wesaaroo ci Makk. Kàngam yi nekkoon biir Makk commencé tiit, ragal diine gi wees wi daal di wesaaroo ba daal di noot biir Makk. Ñu dem gis Utba ibn Rabia, ne ko na dem wax ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu ñëw wax ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam, wax ak moom lu bare bare bare. Ba mu noppee ci li muy wax, yonent bi ne ko: ndax pare nga? Afaragta yaa Abal Walid? Ndax pare nga? Li nga waroon wax yépp wax nga ko, li nga bëggoon wax yépp waxoon nga, wax nga ko? Mu ne ko naam. Yonent bi commencé nag jàng lay jiitu ci sootu Fusilat. Yonent bi ne: bismillahi arrahmani arrahim, xaamim, tanzilun min arrahmani arrahim, kitaabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyya liqawmin ya'lamuun, bashiran wa nadira, fa a'rada aktharuhum fahum la yasma'un. Yonent bi jàng laay jiitu yooyo ci sotu Fussilat, continue nag di jàng moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Utba, ba mu déggee yonent bi commencé jàng, mu jël boot ñaari loxo yi ci ginnaawam di déglu yonent bi di jàng, di jàng ba yegg ci laay ji Yàlla wax ci sotu Fussilat: fa in aradu fa qul andartukum saa'iqatan mithla saa'iqati aadin wa thamud. Mooy fi Yàlla di wax ni buñ la dëddoon nag, bañ la déglu, wan la ginnaaw, wax leen ne maa ngi leen xub di leen moytuloo ak musiba bu mag a mag a mag, comme musiba bi daloon xeet bu ñuy tuddee Aad ak Samud. Ba mu yegee foofu rek, Utba tiit, moo ni loolu am na ak jeexintal gu mag ci moom, rek teg ay loxoom ci gémmiñu yonent bi alayhi salatu salaam pour noppiloo ko: maa ngi lay ñaan ci Yàlla ak ci mbokkoo, bàyyil li. Ginnaaw gi nag Utba ibn Rabia dellu si. Ba mu dellusee ci kàngamu Makka yi, Quraysh yi ko yónni woon ci yonant bi, ba ñu ko gisee rek ñu ne: ñun de ñu ngi waat ni kii nii, kalam gi mu dikkee nii nekkul ni kalam gi la demee woon. Mooy ne Alquran am na benn jeexintal ku mag a mag bu mu def ci moom. Mu toog, ñu laaj ko: waaw, lan nga nag, lan nga ñuy wax, lan nga bàyyi ci sa ginnaaw? Mooy ne lan moo xew sa diggante ak Muhammad? Mu wax leen ni: sami'tu qawlan wallahi ma sami'tu mithlahu qat, wallahi ma huwa bilsihr wala bilshi'r wala bilkihana. Ya ma'shara Quraysh, ati'uni waj'aluha li, xallu bayna arrajuli wa bayna ma huwa fihi, fa wallahi layakunanna liqawlihi alladi sami'tu naba, fa in tusifu al-arab qad kufaytumuhu bighayrikum, wa in yadhhar alayhim fa mulkuhu mulkukum wa izzuhu izzukum, wa kuntum as'ada an-nas bihi, Qaalu saxaraka ya abal walid bi lisaanihi. Qaala hada ra'yi fiihi fasna'u ma bada lakum. Mu ne déglu naa benn, dégg naa ci moom benn wax joo xamante ni maa ngi giñ ci borom bi, musuma dégg lu mel noonu. Mu ne maa ngi giñ ci borom bi, nekkul ak njabar, nekkul ak way yu ñu fent, nekkul ay gisaane. Maa ngi leen wax de, yéen waa Quraysh, na ngeen ma déggal, ngeen may ma lii. Mooy lan? Bàyyi leen waa ji, bu leen ko xeex, bu leen noonoog moom. Maa ngi giñ ci borom bi, fa wallahi la yakunanna li qawlihi alladi sami'tu naba. Maa ngi giñ ci borom, li ma ko dégg muy jàng, muy wax, loolu dina mas a am ak di nga ko mas a dégg muy wesaare ci kaw aduna, dina am xabaar bu mag a mag, dina mas a tasaaroo ci aduna bi. Léegi nag bàyyi leen ko, bu nekkee arab yi xeex nañoo moom ba faagaagal ko, bu boobaa arab yi doy na leen ba nga xamante ni duñu mës a wax ni yéen a ko faagaagal. Bu nekkee nag moom la Yàlla, moom moo am doole ci kaw arab yi ba noot leen, bu boobaa nguuram seen nguur la. Ah, ba mu waxee loolu, ñu ne ko yow dala kii de làmmiñam rek la njabar. Mu ne leen loolu daal man wax naa leen li ma gis ci mbir mi. Kii yéefeer la, xoolal li alquran def ci moom. Waaye comme niñ ko waxee woon, alquran yamul rek ci am tathir, am njeexintal ci doomu aadama yi, moo xam jullit lañu, moo xam yéefeer lañu. Xoolal jinne yi ba ñu ñëwee déglu yonant bi alayhi salatu wasalaam, comme nu ko Yàlla waxee, mu ne qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru min aljin wa qaalu inna sami'na qur'anan ajaba. Jinne yi ba ñu ñëwee dégg yonant bi di jàng, lan lañu wax? Inna sami'na qur'anan ajaba, dégg nañu alquran bu doy waar, bu doy waar ci lan? Ci dëggu gi mun dëggu, ci ak njeexintal gi muy am ci xol yi. Yàlla waxaat feneen suratul Ahqaaf: wa id sarafna ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alquran falamma xadaru qaalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim mundirin qaalu ya qawmana inna samicna kitaban unzila min bacdi Muusa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaq wa ila tariqin mustaqim. Yàlla mu ne ba ñu indee jinne yi dajale leen, ñu lay déglu, yastamicuuna alquran, di déglu alquran, ba ñu yegsee lan lay wax? Qaalu ansitu, dañoo wax seen xeet ne leen déglu leen. Falamma qudi, ba mu jàngee ba mu pare, wallaw ila qawmihim mundirin, ñu dellu seen xeet di leen nag, di leen avertir, di leen xupp, di leen bàyyiloo xel. Qaalu ya qawmana inna samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa. Ñun dégg nañ de benn téere boo xamante ni Yàlla da ko wàcce ginnaaw Muusa, buy dëggal li ko jiitu woon ci ay téere, waaye nag day gindi nit ñi, di leen teg ci yoonu dëgg ak yoon gi jub. Lii mooy jinne yi. Yamul ci loolu, alquran même doj yi nga xam ne amuñu xel, alquran day am njeexintal ci ñoom. Yàlla mooy wax ci alquran: law anzalna hada alquran ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyatillah. Yàlla mu ne alquran bi buñ ko wàcce woon ci ab doj, montagne, da nga gis montagne bi mabba toj, ànd ak dal nag, xusoo yamoo dal. Loolu yëpp min xashyatillah, ndax ragal Yàlla. Lii mooy alquran, jeexintal gi muy am ci xol yi, ci xel yi, ci cër yi. Waaye nag Alquran, pour mu mën a am loolee ci doomu aadama bi, il faut rek doomu aadama bi lamboog ay mbir. Bu ci ëpp solo mooy lan? Mu dégg, settantal aay yi, xam li ñuy wax, ndaxte Alquran Yàlla da ko wàccee pour ñu settantal aayaam yi, daal di xam li muy wax ba nattable ko ak li xew ak jamono, pour xam ni Alquran lépp lu mu wax dëgg la. Pour xam tamit Alquran moom mooy gindi nit ñi, teg leen ci yoon wi. Yàlla mooy wax ci Alquran: kitaabun anzalnaahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayaate wa liyatadakkara ulul albaab. Mu ne téere la boo xamante ni dañ ko wàccee ci yow, mubaarakun, mu bëri ay xewal. Alquran lépp xewal la, lépp xewal la. Liyadabbaru ayaati, ngir nit ñi settantal aayaam yi Alquran, wa liyatadakkara ulul albaab, waaye borom xel yi tamit mu leen di seet ñuy fàttaliku bu baax. Kon lii mooy Alquran. Kon boog dafay yell ci ñun ñu delluwaat ci Alquran, surtout nag ci jamono ji ñu nekk, muy jamono ju mag, muy weeru koor. Ci loolu, ci jotaay yi di ñëw, ñu fas yéene di taxaw ci yenn saar yi nga xamante ni néew na jullit yoo xamante ni mokkaluñ ko, ngir ñu settantal yooyo saar, xool yan ay jàngale ñoo ci nekk, ba buñ koy jàng, moo xam ci suñuy julli, moo xam ci leneen lu nekkul julli, buñ koy jàng suñu xol yi daal di mën a tooy, delluwaat ci borom bi, ba Alquran bi am benn ak jeexintal ci suñu dundin. Ndaxte Quran looloo taxoon mu ñëw, ngir changer nit ñi, jële leen ci ay lëndam lëndam, dugal leen ci leer koo xamante ni bu ne nàññi la te du mas a fay. Ci loolu ñuy tàmbali ci sorot saar bu jiitu bi, muy suratul Fatiha, dem juzu amma, mooy bi mujjee ci Alquran, suratul Naas, suratul Falaq, Ixlaas, ba yegg amma yatasaaluun. Ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu def ko ay jotaay yu barkeel, yu bare ay jàngale, mu njariñ ñi kiy wax ak képp koo xamante ni kàddoo kiy wax yegg na ci moom. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala Alquran bi nekk li ëpp solo si suñu dund. Waaye ñu ñaan bu ñuy sàkku xam-xam, lu ci jiitu, lu ci mujje nekk Alquran. Doomu aadama bi buy sàkku xam-xam, lu ci jiitu mooy war a nekk Alquran. Waaye beneen façon xam-xam bu muy sàkku ci adduna bi dafa war a nekk loolee lu koy jariñ pour mu gën a dégg téere Yàlla wi, gën koo xam, waaye gën koo dund. Ñu ñaan Yàlla mu barkeel jotaay yi, mu nekk ci jotaay yu gën a barkeel ci jotaay yi, waaye mu dëgëral làmmiñ yi, yokku xam-xam bi, leeral wax wi ak xalaatin wi, ba lépp luñ ciy wax mu nekk njariñ kese kese kese, waaye lépp luñ ciy wax nag mu nekk ngir Yàlla kot, walis leneen, bañ a ut ak taggu nit ñi wala palto wala place. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.